ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, ñi nga am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy topp ci ETDR Média, Thioker TV ak li nga xamante ne bii mooy Ndereb FM, seen lamb ak Dakar People. Tey ñu ngi fi nga xamante ne bi nag mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye, ci procès bi nga xamante ne bi moo doxoon ci problème mu Pokola Baldé bi nga xamante ne bi moo xewoon ba yoon teg ko loxo. Waaye nag waaye ba daanu na, Yàlla dogal na aj nañ ko wala boog tëj nañ ko li nga xam te mooy un an ferme yu nga xam te war na ko tëdd, un mois ferme yu mu war a tëdd, mais 6 mois yi tamit, 6 mois suuf yu nga xamante ne bii am na ko. Ñu ngi jàkkaar suñu papa Père de Gaulle, muy kenn ci biir Pikine. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a egg ci waxtaan bi. Papa, maa ngi leen nuyu baax a baax di la siyaar.
Waaw Thier, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal, di ñaan ñëpp si weeru koor Yàlla ñëpp am jàmm, di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, di sant njiitu réew mi, di sant premier ministre, sant ñëpp. Waaw, di sant képp kuy nekk si wàllu yoon. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal si weeru koor yi, yal na la Yàlla taxaw, may leen gudd fan ak wér si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Papa, naka nga déggee problème mu Pokola Baldé?
Waaw, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax. Xam nga xale yi dañ leen di rectifier waat rek. Waaw, dañ leen di rectifier waat rek. Waaw, jéem a leen kii, parce que dafa am loo xam ne xëy na sax nattu la, mais cat la, mais baax na si nit ki. Dina tax nga rectifier wu. Waaw, dina tax nga rectifier wu. Bon, ñun loolu la ñu wut si woon, ñëw fi teewi si fi, ah, gisante. Yàlla dogal tamit ñu defal ko loolu un mois. Loolu sant Yàlla la. Waaw, parce que mënoon naa ëpp loolu, wala mu nekkaat leneen lu gën a metti, mais lépp lu si nit am rek da ngay sant suñu borom. Waaw, tax ñoom yoon rek lañ fi nekkal. Waaw, te si dëgg rek la ñuy dox. Waaw, si dëgg rek la ñuy dox. Mais sant Yàlla ñu baax, di remercier axlu làmb yëpp, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen kër di woote suuf, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw, am na ñoo xam ne ñu ngi def suuf. Di président CNG di ko gërëm, di gërëm waaw ministre des sports, di gërëm ñëpp. Waaw, di xam ne lii nattu la. Waaw, ni ku nekk jomb la, mais Yàlla na ci Yàlla musal ba bu ëllëgee ñu mën a waxtaan ak xale ñu dellusiwaat, muy moom, muy ñang baalo, muy yeneen xale yëpp, xam ne làmb du affaire lii. Waaw, làmb affaire noble la. Waaw, gis nañ ñëpp bëri nañ fi, Yàlla dogal ñu dem ba jeexal te amuñu problème. Waaw, mais rek ñoom nañu kat xale yi, jéem leen seerewaat, Comme li Bécaye di wax, ñoom raay li ñuy wax, jéem a gérer xale yi, xool li ñuy defal te ñoom encadré leen. Waaw, ñun loolu lañ bëgg. Pikine tamit ñun ñu ngi def dox suñuy tànk. Waaw, barki dem waa CNG ñoo nañ seet si Pape Diop. Waaw, ñun ñu ngi waxtaan ñun suñu biir pour mën a woo xale yi, tënk leen pour ñu tegu si yoon, supporter tamit tegu si yoon. Waaw, ñuy ñëw si làmb jàmm, del si jàmm. Loolu la làmb soxla. Loolu la ñu ñaan Yàlla ak yonent bi. Waaw.
Ndax mbetteel am na ci atte bi ñu ko atte wala jàppaloon ngeen ne mën na am lu ëpp loolu?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga moom ñoom dëgg rek la ñuy doxal. Waaw, parce que ñoom it ñoom ya yoon yoon lañ fi teg. Waaw, te ay nitu dëgg lañu. Ay xale lañu, mais ay nitu dëgg lañu. Parce que lii dafa am loo xam ne boo nekkul nit dëgg yàq Yàlla du la jox garaat boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que fii loo fi att rek da nga ko atte yow Waaw, te ñoom ñoo la gën a xam.
moom xeex.
Da nga si toog ak kenn mu wax la si Alxuraan loo xam ne doo ko sa xalaat ne kii jàng na ko. Waaw, ni ñuy jànge français noonu lañ jàngee Alxuraan. Ba lu ñuy def rek si dëgg lañ koy teg. Waaw, parce que dañuy xool seen diggante ak Yàlla. Waaw, lii rek nattu la. Ñu ngi ñaanal xale yi nekk si kaso bi yëpp. Yàlla génne leen ñu dellusiwaat, nekkaat si yoon, jub jubal. Waaw, loolu daal moo am solo parce que loolu la borom réew mi woote. Waaw, jub jubal daal lay borom réew mi woote. Ñu ngi ñaan tamit Yàlla si kàttanu si borom. Lii bu mu Yàlla bu amati si xale yi. Yàlla na fi yem.
Pokola bi mu ñëwee ci làmb papa yàggul. Tey bëri na mbër yu ko jiitu ci biir làmb. Li Pokola am ci làmb, macha Allah, ñu amuñu ko. Fi dayam toll ci làmb ak li muy gañe ci làmb, am na ñoo xam ne amuñu ko. Tey boo nekkee xale nga am lu mel nii, ban comportement nga war a am ak naka nga war a doxalee?
Ñoom ñëpp la. Ñoom ñëpp xale yi yëpp bu ñu ñëwee si làmb yàggul. Waaw, mais dafa am loo xam ne day changé nit. Te warta changé nit muy alal. Muy succès. Waru changé nit.
Dëgg la.
Parce que nit da nga xam ne Yàlla mooy def si lu ko neex si yow. Bu ko defee rek ba xam am nga coow, am na ñoo xam ne ñoo leen dàq bëre. Ñoo leen ëpp fit, ñoo leen ëpp doole. Mais amuñu succès bi. Bu la Yàlla joxee succès rek da ngay sant Yàlla, julli si Yonent bi, teral say fas yéene, teral say waajur, am say ñaanu waajur, tegu ci yoon, di ànd ak ñu jub, di ànd ak ñu leer, di teg sa tànk fu leer. Waaw, loolu mooy yoon. Parce que sport li mu àndal mooy entraînement, dem tëdd nelaw, toog ak say mbokk, toog ak say waajur. Booy ànd tamit si xarit, àndal ak xarit bu set. Waaw, te bañ a def benn yëpp. Waaw, parce que dëkk bi dafa am yoon. Dëkk bi dafa am yoon. Waaw, te dëkk bi changé na. Waaw, changé na. Dëkk bi dafa am yoon, yoon bu leer. Te yoon boobu nag ñun ku bëgg a dem na nga si topp.
Na nga ci jaar.
Waaw, loolu mooy am solo, muy mbër, muy keneen ak keneen. Waaw, dem entraîné yi, ñëw tëdd sa kër, waxtaan ak say waajur. Waaw, loolu moo am solo. Waaw, loolu sax mooy wàllu mbër. Waaw, teel a tëdd mooy wàllu mbër. Waaw, ak mbër amul soirée, amul dara, amul lenn, amul kii mbër moom boo nekkee si mbër, parce que ñoom ñun bëri nañ ba dee te amuñu li ñu am.
Dëgg la.
Ah, lii suñu doom yi am, ñun amuñu ko.
Dëgg la.
Te mbéy gi bëri na, Robel bëri na, ñun bëri nañu, Papa Diop noonu ñëpp bëri nañ ba sonn. Mais amuñu lii.
Amuñu lu mel nii.
Ah, loolu bu la Yàlla dogalee lii rek da nga koy fonk, xam sa bopp, teral say waajur, xam fi ngay toog, xam fi ngay teg sa tànk. Waaw, loolu mooy dëgg.
Looy dénk yaayam di jigéen ju mën góor muy Coumba Baldé?
Waaw, kooku moom ñu ngi koy sant Yàlla, xolam rek la koy fay. Waaw, parce que ñëpp la yéene jàmm.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp la yéene jàmm. Waaw, moo tax Yàlla boo yéenee ñëpp jàmm rek, bu ñu amul jàmm sax nga am jàmm.
Nga am jàmm.
Loolu mooy dëgg. Coumba Baldé ñu ngi koy ñaanal mu muñ, xam ne lii nattu la boo xam ne Yàllaa ko teg doomam. Mënoon na koo teg leneen lu ëpp lii doole. Mënoon ngaa génn fi faxas solu damm. Mënoon ngaa génn oto fël la. Mënoon ngaa génn leneen dal sa kaw. Te dee moo gën a metti lépp. Te am na ñoo xam ne am nañ seen doomu biir mu xëy génn àdduna. Da nga koy sant suñu borom. Waaw, moom it na ko sant suñu borom rek. Tax ñu koy masawu rek. Da xam ne lii metti na trop. Mais rek nattu la. Yàlla na ko Yàlla defal. Xale yi tamit Yàlla génne leen, muy Pokola, Ñang Baalo, ñoom ñëpp Yàlla génne leen si jàmm. Ah, parce que ñëpp suñu doom lañu. Ñoom ñëpp suñu doom lañu, xale yëpp suñu doom lañu. Amul Parcelle, amul Pikine, am parce que axlu làmb lañu. Waaw, ñoom ñëpp suñu doom, dañ leen di ñaanal jàmm ak xéwal. Parce que nit ki boo yéenee sa doom jàmm rek, boo yéenee doomu jàmm jàmm, Yàlla may sa doom jàmm. Waaw, te loolu moom Yàllaa ko wax.
Am na solo.
Ah, dañ leen yéene jàmm te ñaan yéen it sonn ngeen trop, yéen a ngi si naaj bi te xaar information bi lépp pour xam dara, pour jàllale ko nit ñi. Yéen it Yàlla na leen Yàlla fay si barke weeru koor.
Amiin, incha Allah.
Ah, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup papa. Mais nag ci ki ma koy jeexalee, kii mooy Mamor.
Mamor moom ak Pokola Balde ñoo bokk benn waajur bu góor. Ah, mu bàyyi ko diwaanu Touba tey ñëw ci li nga xamante ne mooy ci procès bi. Mamor, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu suñuy waajur bu baax a baax a baax. Rawat na mère Koumba Balde, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak sunu père Dégol mii, moom couleur la topp si. Ndax amaana sax Pokola du xam, mais ñun dañuy xam. Diggante bi waajur wu góor bi As Mbaye, seen ànd nga xam seen carrière làmb ñoo ko ànd lépp. Doon nekk ay 6 mois ci àll bi di ko bëre ji. Kan tey teewaayam bi coloré ko indi. Mu nekk nit ku am coloré tamit. Ndax amaana Père ci biir Pikine, ku mu lebalul teraanga amul. Ku mu seqalul teraanga amul. Mais tey moom moo fi taxaw taxawaay waajur. Moo tax bi nga ko gisee suñu xel daal dal. Di ko ñaanal rek mu dund ba fekk lépp. Kii Yàlla xolam la ko fay ci Boy Niang de. Ndaxte moom ñoom li nu daj ci làmb ak li nu daj suñu waajuru jigéen ñi, kan bu leen Yàlla fayee njaboot gii, loolu sant Yàlla bu baax a baax la. Mu nekk ni ku am kóllëre. Mën naa ni lépp moo ko liggéeyal mère Kumba. Ñooy woote, ñooy dugg, ñooy génn, ñooy def lépp, taxaw taxawaayu Père As Mbaye. Sunu frère Boy Niang tamit kenn du moom.
Boy Niang Niang Mballo.
Moom li nu war a taxawoo suñu rakk muy Pokola, ñun Yàlla dogal ñu nekk Touba. Moom matale na lépp. Su boobi amee combat, xaalisam du ko fekkee. Appelem du jug ci kër mère Kumba. Day conseil, day def lépp. Su amee temps day dagg yiteem ñëw. Di taxaw booy bi fépp fu mu ko war a taxawoo. Amaana loolu kóllëre gum topp la moom. Ndax moom mooy gën a xam Pokola Père As. Ndax man toog naa ba tàyyi mu ñëw pàkk ba fekk ñu fa. Di xool ci Père As, boobu xale bu ndaw la ñu tolloo nii. Ka tey bu dundee ba Père As jiitu moom, ñoom ñuy doxal kóllëre googu, ñoom kenn mënu leen a fay. Li ma mère Kumba wax rek na ma saa yi sama bët xongee, xalaatuma kenn ku dul boo Père de Gaulle. Sa bu ma ko wooyee lii sama yitte day dagg léppam taxawal ma ci. Kan ku lay taxawu foofu amoo fayam. Li man mooy ñaanal ko rek suñ borom guddal fanam, taxawu ko fépp. Li mu bëgg ci doomam muy Boy Niang, Yàlla na ko indi roi des arènes mu fekkee lépp. Ñu ngi koy ñaanal combat bi mu jëm, suñ borom dafa ko ci ndam lu sedd guy. Dem na ba gis Pokola maag moom ñu toog. Pokola waxtaan ba mu ko gisee yaramam dafa daw. Ndax dafa xam ne waajuram bu góor la gis muy As Mbaye.
Waaw waaw waaw.
Ndax ku gis Père de Gaulle xam Père As, boo gisee de Gaulle sa xel dal. Ndax seen ànd. Kan ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant tamit Pikine gépp ni nu taxawoo booy bi. Rawet na man Touba gi ma jugee. Samay am di jàmm, samay nit bi ñu yëgee affaire bi, ñoom ñëpp taxaw ci soutenir ma. Ku ne foo xam da nga may woo sax, demal nangam, demal nangam, ñaan yéeg yëpp, barke alxuraanu karim. Kan ñoon tamit amoo seen fay. Su Pokola amee combat tamit, képp ko xam ne yaa ngi Touba am man coloré, day mel ni sa combat nga am. Lépp nañ ciy def ñoom. Ba tax na ñoom tamit maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu waajur yi nekk fi tamit, ku ci mel ni Pam Mbaye ak rakam Modou Mbaye. Ñooñu tamit dipp boobu ba léegi tëddunu, tooguñu, defuñu dara.
bàyyiwuñu,
Ñu ngi woote, ñu ngi def lépp.
Ginnaaw ngeen bokk waajur bu góor, tey li dal ci kawam, ndax nga ko dundee ak bi nga ko gisee, man xar kanam nga gis moom?
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, ndax boo xoolee carrière am ni mu déparé. Tey su demee ba instant mu am erreur bu ndaw bi, loolu da nga koy sant Yàlla bu fekkee xam nga dara. Ndax tey nit ki am na nu muy doxee ci àdduna rek, bu ko dara fakkaseele rek da ngay jëlaat loolu lépp delloo ko ci Yàlla, xam ne lii moo gën ci moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom rek yan bu oyof. Waaw, suñu borom kàttanal ko fa mu nekk, oyofal ko yan bu baax a baax ba mu génn ak jàmm. Ndaxte yaakaaru làmb la, yaakaaru waa Pikine la, ba pare yaakaaru famille la, nekk jàmbaar.
yaakaaru famille la,
Kan daal muy rakk joo xam ne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Yàlla suñu borom taxaw ko fee mu nekk.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen sant bu baax a baax tamit. Taxawaay bi ñëpp rafet na. Yàlla leen Yàlla fay bu baax rek, dafa leen tawfeex incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Alerte la.
Waaw.
Lii am nii.
Waaw.
Xale yëpp xam nañ ko, yëg nañ ko.
Jàngale la.
Jàngale la bu rëy. Yoon moo nekk si dëkk bi.
Dëgg la.
Képp koo xam ne dof lof nga si nga def wala nga def benn affaire. Gis nga yoon ni muy dal sa kaw.
Waaw, yoon moom.
Waaw, di nga sonal say waajur bu sonal ñeneen.
Dëgg la.
Lii ñu def Pokola wala lii ñu def Niang Ballo.
Niang Ballo.
Alerte si xale yëpp.
Dëgg la.
Dëkk bi dafa am yoon. Ah, nañu taxaw si place yoon.
Dëgg la.
Di dox lu leer. Loolu nag maa ngi koy wax mbër yëpp. Waaw, nañu teg xool fi ñu teg seen tànk. Supporters yi tamit même chose.
Waaw.
Képp koo xam ne def nga si loo warta def, bu la yoon tegee loxo dalay sànq rek.
Dëgg la wallaay.
Waaw, supporters yëpp bu lamb jeexee, ku nekk na dem ñibbi si jàmm ak salaam. Waaw, parce que boo fi defee am na ñoo xam ne duñu sol tenue de, duñu sol dara, ay jigéen lañu, ay góor lañu.
Wallaay dëgg la.
Waaw, te dëkk bi yëpp nag caméra la.
Dëgg la.
Dëkk bi yëpp caméra la.
Dëgg la, surtout.
Loo si def, diñ lay gis wala dinañ la fekk ba sa kër yóbbu la. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf Papa.
Maa ngi jox mbër yëpp nag alerte boobu.
Waaw, leçon boobu.
Waaw.
Merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.